Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diallo, nekk gardien international sénégalais, nga xam ne ay fan ci ginnaaw rek la daal di signé ak club bi di Nancy, nekk ca National 1 ca France. Mu nekkoon sax li nga xamante ne ñu bari dañ koo rafetlu woon ndax gëj gi ñu ko gëj gis moom Abdoulaye Diallo. Am na gàllankoor yoo xam ne dab na ko, muy gaañu gaañu boo xam ne am na ko ci njëlbeenu jogante goo xam ne moom joué na ko. Abdoulaye Diallo jeexalul li nga xamante ne mooy premier match bi mu doon joué ak Nancy ndax dafa am blessure. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi nag, dina ko jël lu mu gàtt gàtt 3 semaine di ko faju. Voilà, mu nekk nag loo xam ne xëy na du neex trop ci ñi nga xam ne xëy na yàkkamte woon nañu ko gisaat gannaaw ab diir bu mu toogoon te gisuñu ko. Abdoulaye Diallo mën nañu wax lu ëpp at a ngi nii boo xam ne gisuñu ko mu joué ak benn club depuis mu jógee foofu la ci Nottingham Forest ca Angleterre. Voilà, ba ren ji lay mujjee am chance ngir signé ak club bi di Nancy gi nga xam ne ñoo signé sax kii di Diafra Sakho bu yàggul. Mu nekkoon nag buntu ci moom ngir moo war a mën a relancer waat, waaye nag li nga xamante ne mooy gaañu gaañu boobu de moo dal di gàllankoor yëf yi. Kon daal dina toog 3 semaine lu mu néew néew, comme ni ko kayiti xibaar birale, ngir di ko faju wala muy dellu si waat. Ki nga xamante ni nag mooy Marcelo. Marcelo nekk ancien capitaine Real Madrid. Kayiti xibaar yi biral nañu ne kat fi mu ne nii club bi nga xamante ne mooy Nice nekk ca France, ñoom ñu ngi waxtaan ak moom, waxtaan bu sori sax, ñoo ko bëgg signé. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, ñu ngi am contact seen diggante ak Marcelo bi nga xam ne moom ba mu jógee Real Madrid ak léegi signé wul ak benn club. Agent libre la ci jamono yi la. Am na nag club yi yoo xamante ne nañu teewoon nañu ngir bëgg ko signé, waaye ki nga xamante mooy Marcelo moom parewul ngir dégg maam signé ci club yooyu le. Am na club bu ñu ko doon annoncé fële ca Brésil, waaye nag kii di Marcelo mujjul cee dem. Voilà, te kayiti xibaar daal biral nañu ne fi mu ne nii waxtaan bi fi mu toll mooy moom diggante ak Nice daal la ñu gën a jàpp ne xëy na mooy bii jëm kaw. Voilà, gëm nañu ne daal amaan na dina war a mën a ñëw foofu la ca France ci club boobule di Nice, nga xamante ni moom Marcelo jamono mu ngi toll ci 34 at, ba ñu jàppoon ne sax amaan na war na mën a tekki daal yi bu fekkente ni si ñëwul ak beneen club ci li nga xamante ne mooy été bi ñu nekk. Bu dee mbirum Carlos Casemiro, nekk joueur Real Madrid bi nga xam ne jamono bi Manchester United ñoo ngi koy topp topp gu métti, kayiti xibaar yi biral nañu ne Manchester fi mu ne nii li nga xamante ne moo tax ñuy accélérer mbir, dañoo bëgg Casemiro ci seen match bi ñu war a jouer seen diggante ak Liverpool ci lundi bi, dañoo bëgg Casemiro daal di ci bokk. Maanaam bëgg nañu daal di boucler transfert bi ci nu mu gën a gaawee. Su ko defee li nga xamante ne mooy derby boobu dana fekk Casemiro daal di teew ba war a mën a jouer ci li nga xamante ne mooy jogante googule. Voilà, léegi nag mbir mi nekk na loo xam ne neex taxul koo jafe trop, ndax kayiti xibaar bi nañu ne Casemiro tey jii dina am waxtaan boo xam ne dina dox diggante ak coach bi, ndax ni ki démb waxtaan na ak Perez, mooy président Real, comme ni ko kayiti xibaar bi la. Tey nag dina waxtaan ak ki nga xamante ne mooy kii di Carlo Ancelotti. Su ko defee dal di koy xamal carrément li nga xamante ne mooy décision bi nga xam ne moom dal dina koy jël ci di nga moom transfert am boobu nga xam ne ñu ngi koy laam-laame ak Manchester United. Voilà, bu fekkente ne lépp sotti na ci 48 heures, nee nañu ñii di Manchester United bëgg nañoo boucler transfert boobu la. Su ko defee ñu dal di wan ginnaaw mbirum Casemiro, ñu mën ko war ko mën a jouer bokk ci match boobu nga xam ne war nañu ko am seen digganteeg Liverpool ci lundi bi ñu dëkkmal. Ci jongante googu lay ñu Manchester di waajal, nga xamante ni moo war a dox seen diggante Liverpool. Kayiti xibaar baa ngi biral ne kii di Erik ten Hag amaana dina dal di teg ban ki nga xamante ne mooy capitaine Manchester bi di Harry Maguire, ndax kat moom gisul daal ci moom loo xam ne daal doy na ko ci li mu jot a wane. Fi mu ne nii daal li nga xamante ni mooy jàngat bi muy def mooy dal di départ loo kii di Varane ci jogante googu nga xam ne ñoom war nañ ko am seen diggante ak Liverpool. Kon donte ne amagul lenn lu ci leer, waaye daal kayiti xibaar bii di Sun moo dal di biral ci ne ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane moom la ñu gën a njort ci ne mooy titulaire ca kanamu kii di Harry Maguire, ndax kat ki nga xamante ni mooy dégg nga entraîneur bu Manchester di Erik ten Hag daal gisul daal lu doy ci lu ko doy ci kii di Maguire ci performance yi nga xam ne sonn na ko joxe. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes bi la day nekk joueur Newcastle United. Moom kayiti xibaar dañu biral ne moom la Real Madrid bëgg signé bu fekkente ne jaay nañu Casemiro foofu la ca Manchester United. Mu nekk joueur boo xamante ni nag ni ki daaw rek la ko nii di Newcastle daal di woon jënd. Ki nga xamante ne mooy Bruno Guimaraes, ne nañ daal fi mu ne nii lu mu néew néew, bu fekkee Real bëgg nañu ko, 52 millions d'euros moom dinañu ko teg ci taabal ji, maanaam dañuy daal di dubul li nga xam ne ñoom moom lañ ko jëndee woon bu fekkente ne Real bëgg na koo jël ci ñoom. Voilà, moom la ñu bëgg moom Bruno Guimaraes bi la ngir mu remplacer Carlos Casemiro foofu la ci Real Madrid, comme ni ko kayiti xibaar yi daal di biral.